أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نسبح الله ونحمده على خلقه إنسان في أحسن تقويم، وعلمه ما لم يكن يعلم، وكان فضل الله عليه عظيما. ثم الصلاة والسلام على سيد الوجود وعلم الشهود، سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، نبي الهدى ورحمة، وعلى آله وأصحابه أنجم النجوم ومن اختفى أثرهم إلى يوم القيامة. في يوم الاثنين 24 من شهر الأولى عام 2022 للميلاد. نأتي معكم في درس اليوم تتعلق على قصص القرآن التي تدل على البعث. Bakki daara ji, ci bésu altine 24 ci weer bi jëkk atum 2022 ci juddu Isa alayhi salaatu wasalaam, maanaa le 24 premier mois 2022. Mbokk bi Gora Seck ma ngi dellu si di wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Na ngi dellu si di ziyaara képp ku aju ci daara ji, góor, jigéen, mag ak ndaw. Na ngi waat ak yow ci sa darsu altine. Loola mi ngi aju ci xese yi alquran indi muy tegtale ni dekki dana am. Borom bi subhanahu wa taala dana dekkal jaam yi yowmal qiyaam, bésu penc, mu rekle jaam yi, ñi dem safara, ñi dem aljanna. Loola nag mi ngi am ci gannaaw dekki. Bala yowmal qiyaama am, dekki day am ba pare. Loola alquran indi na ci ay tegtal yu bari. Ci loolu laa nekkoon, maa ngi woon ak yow ci benn tegtal ci tegtal yooyu, te mooy asxaabul kahf. Asxaabul kahf muy juróom-ñaari xale yoo xam ni ci jamonoy buur boobu nga xam ni dafa beddi boroomam subhanahu wa taala, doon jaamu ay xërëm. Loola mi ngi ame woon ci jamono bi da ngay wax ni état Rome la woon booba. Rome nag mi ngi jàpp ci Syrie, jàpp lenn ci Turc ba Aman. Foofu moo doon Rome. Ci état boobu foofu nga xam ni mooy Rome jàpp Bagdad. Ci foofu buur ba fa nekkoon ci jamono boobu ñu ne mooy Diqyanus, dafa weddi woon borom bi subhanahu wa taala, waaye dafa doon forcer ñépp ñi nga xam ni ñi ngi ci biir moomeelam googu, mooy dañuy jaamu li nga xam ne moom lay jaamu. Juróom-ñaari ndaw ñi nag gëmuñu woon loola, ñoom borom bi subhanahu wa taala la ñu gëmoon, waaye doon nañ ko nëbbu. Benn waay ñëw na kalaame leen ak buur bi. Buur bi woo na leen, daaj leen ndax li ma dégg ci yéen dëgg la. Ñooña nangu nañu loolu, wane ni ñoom borom bi subhanahu wa taala la ñu gëm, te kooku mooy ki bind asamaan ak suuf, waaye kaw suuf bi Yàlla amu fi. Ba ñu waxee lii nag, buur ni may na leen délai bu néew, comme ay ndaw lañu, ñu xalaataat, delloowaat seen xel te delsi ci li mu wax. Su ñu defule loolu dana leen rey. Lii la leen wax. Loola waral na xale yi daw nañu génn làqu ca doj wa. Borom bi subhanahu wa taala rey na leen fa 300 at. Wax naa ni dekki nañu. Bi nga xamee ni dekk nañu nag, fa axraju naqud allati kanat maahum, suma talabu min ahadihim an yadhaba xulsatan lil madina wa an yashtari taaman tayiban bi hadihi nuqud, suma yaud ilayhim bi riqin xata la yashur bihi ahad. Ba ñu dekkee, ñoo laaj ndax am kenn ci yoru ci weccit. Am waaju làmb poosam génnee weccit ni ma weccit bi la yore. Ñu ne kon nag xiif nañu lool, ba xiif bi metti na, na am kenn ku dem te na yoot, na nëbbutu, na maskawu ba duñu ko xam, mu dem jëndi lu nu lekk, ndax xiif bi metti na, te bu ñu yëgee itam daañ fi ñëw rey nu, kon kuy dem nag na nëbbutu. Ba ñu waxee lii, yabal nañu benn waay, ma ngay dem ca dëkk ba di jëndi lu ñu lekk. Bi mu génnee moom rek ci xunti mi, commencé jëm ci dëkk bi, mbir mi jaaxal na ko. Li tax loolu moo di ni Xaraja rajul mu'min mutawajjihan lil qarya ila annaha lam takun ka ahdihi biha, laqad taxayyarat al amakin wal wujuh, taxayyarat al badaa'i wa nuqud, istagraba kayfa xadasa kullu hadha fi yawmin wa laylatin, wa bi tab'an lam yakun asiran ala ahli al qaryati an yasiru an yumayyisu dahshata hasa rajul. Wax naa ni bi ñu jógee ñoom doon nañ werante benn bëccëg lan fi am, benn bés lan fi am, wala Yàlla xam li nu fi am. Waa ji doon dem di jënd ci dëkk ba, wax naa ni commencé na gis yoon wi loo xam ni jaaxal na ko. Ay garab yu naat yoo xam ni ni ñu leen implanté ak ni ñu sëqeek ni ñu naatee, moom xamu fi woon garab yooyu. Àll bi na soppiku na lool, yoon yi muy jaar sax soppeeku na ci moom. Mbir mi jaaxal na ko, mu seen dëkk bi, dëkk bi ni mu rëyee, tabax yi ni mu rafetee ak ni ñu ko aligné ni mu jekkee. Mbir mi jaaxal na ko, mu ni waa lii moom naka la mën a xewee ci diggante démb ak tey? Nun benn fan rek lañ jóge ci dëkk bi, li yëpp soppeeku fi, lii naka la mën a nekkee? Dugg si na ci dëkk bi, jaaxle na ni muy doxee ak ni muy xoolee, ku ko gis rek ni wàcc bees bi moom fu mu jóge ak colkaam gii. Xam nga mi ngi sol yére yoo xam ni 300 at ci gannaaw lañu ko doon ñaw. Xam nga modèle yi doomu aadama yi, modèle yi ñaw yi ak colka gi ni muy sensé, rawatina 300 at mu sol modèle yoo xam ni modèle yooyu la woon. Gaañu naan waaw, waa wàcc bees gi moom fan la jóge ak xooleem bii, kii day dëkku fi, kii day ni muy xoolee nii miinu fi. Mi ngi nëbbut rek, yaakaar na ni gaañu gisuñu ko, waaye ndax xàmmewuñu ko, waaye moom itam ndaxam jaaxle na ci dëkk bi ni mu soppikoo. Ba ci marchandise yi muy gis sax dafa soppiku, bokkul ak marchandise yi mu daan gis. Xaalis yi mu gis nit ñi yore di ci jënd ak jaay bokkul ak xaalis bi mu xam. Mbir mi jaaxal na ko, mu ne waaw lii moom naka la mën a nekkee, yi yépp naka la mën a soppikoo ci benn bés? Li tax na moo jaaxle, waaye nag dem na rek ci jaaykatu mburu bi ni ko jaay ma mburu. Bi ne ko jaay ma mburu, waa ji dajale mburu mi jox ko, mu daal di génnee weccet bi mu yor jox ko. Waa ji xool ko ko woy yow lii lan la, bi xaalis moom ban xaalis la? Mu ne ko waaye xaalis bii kay démb rek laa ko jële fii ŋàbb ko, nga naan ma ban xaalis la? Xaalis bi xaalisu dëkk bi la. Mu ne ko déedéet, xaalis bi kenn xamu ko. Yow xanaa tiriyaa nga, danga bëgg a sàcc, waaye xam nga ne xaalis bii nga yor bëgg ci jënd baaxut. Bi ñu ko waxee lii rek nan xaalis bi baax nag baaxul, xaalis bi baaxul, foo jëlee xaalis bi? Mu daal di waxu rek bëgg a daw, ndax ci kuy nëbbu bëggul coow li bare ñu di ko xam, mu bëgg a dem rek gaa ñi jàpp ko téye ko. Kii dafa indi xaalis bu baaxut bëgg ci jënd. Bi coow li jógee nag mu wax leen ni nun nooy juróom-ñaari xale yi nga xam ni noo jóge woon fii ci dëkk bi, ba nga xamee ni buur bi daf na bëggoon a rey, ndax danoo tuuba nekk ay jullit, maanaam nekk ay chrétien, ndax booba diine Isa la ñu toppoon ñoom ñooñu. Ñoom juróom-ñaari xale yooyu diine Isa lañu toppoon te mooy chrétien bi. Waaye booba ñoom rek ñoo ko fa gëm, ñenn ñëpp, ñeneen ñi ci des ñëpp gëmuñu ko, xëram la ñuy jaam. Ba mu nettalee mbir mi, ñu daal di koy boole xaalis bi rek dem ci ki nga xam ni mooy savant bi, moo xam histoire, moo xam njeexitu ci mbir yi. Bañ ko joxe xaalis bi mu xool ko, xool ko ni xaalis bi day buur bi nga xam ni moo ko fi yore woon ci jamono buur ba mu xewee woon booba ak léegi 300 at la. Buur booba ak léegi 300 at la. Bi waxee li nag waa ji gën a jaaxle nag, di waaye yéen da ngeen ma bëgg a doflu xanaa, man démb laa jóge ci dëkk bi ngeen di ma wax naan Dixyaanus booba ak léegi 300 at la. Déedéet, loolu mënu nekk. Fekk na kooka dee na 300 at. Beneen buur a ngi fii, waaye buur bi moom chrétien la. Ñi dëkk waa dëkk bi yépp léegi ay chrétien lañu, waaye moom xamagut loolu. Ñu jël ko nag yóbbu ko ci buur bi ak ñi nga xam ni ñooy labbe yi ñi jiite diine ji. Ñu commencé nag di ko laaj.
Ñi nga xam ni ñoo jàng diine, bi ñu leen la waxee, ñu xam ni buur boobu mu tudd Dixyaanus boobu mooy kan xam ni ba mu fi jógee ak léegi 300 at la. Li mu wax nag dëgg la. Déggoon nañ jamono boobu ay xale yoo xam ni dañoo gëmoon chrétien bi, ba taxoon na mu bëggoon leen a rey ba ñu dawoon. Loolu moom déggoon nañ xabaar boobu. Ñi nga xam ne ñoo jàng diine, jàng histoire, ñoom xam nañ loolu, déggoon nañ loolu. Lii nag moo tax ñu daal di koy gëm li mu wax nag. Ci lii la ñu àndeek moom, ni ko nañ dem kon ca sa mbokk ya nga wan ñu ko. Nii la demee ànd ak ñoom, yóbbu wan leen mbokkam ya fa ñu nekk. Buur bi daat ni waa dëkk bi yépp nañu génn suba, ndax buur day dem seeti ahlu kahfi, ndax génn nañu. Nañu fa dañ fay dem. Waa dëkk bi yépp ñëw nañu wër montagne mi, ñu ngi ci biir xunt bi nag. Mu daal di ñu daal di génn toog jàkkaarloog mbooloo mi. Nii la ñu def ba ñu nuyoog mbooloo mi ba pare, buur ni leen da ngeen di ñëw nag ñu dem kër ga, dem ci dëkk ba. Ba ñu ne buur léegi da nga nuy may nga dem, nu delluwaat ci xunti wi waxtaan ci suñu diggante ba pare daanu ñëw. Ba ñu d'accord rek buur ci lii, buur dem. Fekk na nag moom mii nga xam ni moo ñëwoon di jënd si, ba mu ñëwee wan nañ ko benn góor goo xam ne ba mu waxee ni mu tudd ci jamono ba mu nekk ci dëkk ba, wax ni mu tudd, wax na ban kër la dëkkoon, wax doomam. Fekk doomam boobu mu fi bàyyi woon, sët doomu doomam boobu, maanaam sëtam bi daanaka moo mag ci dëkk bi léegi, moo gën a màggat ci dëkk bi, mag fi, kooku sëtam la moom. Te moom mi ngi toll ni mu tolloon ca ba muy dem ci xunti ma, nekk xale lu góor boo xam ne mi ngi door a xam naa doola toll ci taawul, xale lu góor la. Ala kulli xaal, doomam boobu moo fi bàyyi woon màggat na fi ba am doom, ba doom jooju màggat la mu weex tall, amatul karaw gu weex, moo mag ci dëkk bi. Ah, bañ ko yóbboo ci kër ga nag, ba mu waxtaanee ak moom, ñu ne ko yow kii sëb sët la, góor gi mag ci dëkk bi, yow sëb sët la. Moom mi ngi nekk xale lu góor, ndax at ya mu deewe woon ci la toll ba léegi. Li tax na ba ñu ne buur dem leen ci dëkk ba, nun waxtaan suñu biir, bu ñu paree daal di ñëw. Ba buur demee rek nag, ñu delluwaat ci xunti ma toog di waxtaan ci seen diggante, fa la leen Yàlla reye. Bisu dig bi ñëw na nag, borom bi subhanahu wa taala rey na leen. Waaye kañ la leen rey? Mooy gannaaw bi nga xamee ni waa dëkk bi yépp xam nañ histoire bi ni mu demee, gëm nañ ni kon dekki am na. Ñii dee nañu, afwan, ñii dee nañu 300 at, dekkiwaat nañu. Kon lii day wane ni borom bi subhanahu wa taala bu fekkee wax na ni ñi dee yépp dana leen dekkal, kon dana leen dekkal. Lii bokk na ci lii wane ni dekki am na. Waaye xisa bi am na leneen lu muy jàngale, borom bi subhanahu wa taala di ko jàngale ci xisa bi, moo di ndekki ànd ak ku baax am na njariñ. Ndax ñoom seen xaj bii ñu àndaloon, xaj boobu bokk na ci ñi nga xam ne dañuy dem aljana. Ndax daaba yi dem aljana 10 daaba la, borom xam-xam yi indi nañu ko. Li nga xam ne Yàlla bind na ko ci daaba yi, diggante bàyyi ma yeeg yooyu ak njanaaw yi yépp, li ci dem aljana 10 képp la ñoo ci dem aljana. Ñeneen ñi ci des ñépp bu ñu dee rek foofu la ñuy yem, fa la ñuy jeexe, seen mbir jeex na. 10 nag ñoo ci dem aljana. 10 yooyu dem aljana mooy naaxatu Saalix, gëleemu yant Yàlla Saalix, ba ko waa nitam ña waxee ne ko dañoo bëgg nga indil ñu kéemtaan buy wane ni yow Yàlla moo la yónni. Mu ne leen bu leen Yàlla indile kéemtaan, bu ngeen ko weddee da leen di alak. Ñu ne d'accord nañ, waaye yow da indil kéemtaan rek bu wane ni di yow yonent nga. Ci loola nag la leen ni sama borom nee na suba na ngeen dem ca montagne bële, dana leen génneel kéemtaan. Ñu ñëw ba ci montagne bi rek taxaw ci ñoom ñëpp jàkkaarloog benn xeer bu ngande, xeer bi ni tàcc ci xar, benn gëléem génne ci biir. Gëléem gi génne ci xeer wi rek dox daldi taxaw. Saalix ni leen kéemtaan gii la leen Yàlla jox. Léegi nag dëkk bi, teen bi Da ngeen koy séddoo gëléem gi, da ngeen di naan tey, bu ëllëgee gëléem ngay naan. Benn bis ngeen di naan, gëléem gi naan benn bis, ndax gëléem gi buy naan teen bi yëpp lay naan. Loolu bokk na ci nattu Yàlla yi. Gëléem googa nag ba gaañu demee ba maar ca rey ko, ca ñu rey gëléem ga, ca la leen Yàlla alakee. Loolu Alquran indi na ko. Gëléem googu dana dem aljana. Lu tax? Ndax dafa àndoon ak ku baax muy yent Yàlla Saalix. Ijlu Ibrahima, sunu maam Ibrahima, ba nga xamee ni Alquran moo ko nettali: laqad jaa rusuluna Ibrahima bil bushra qaalu salaaman qaala salaamun fama labisa an jaa bi ijlin anisin. Nit yi yont Yàlla Luut, ñi nga xam ni ñoo indi góor jigéen ci àdduna, ñoom nag yont Yàlla Luut boobu doomu mbokk maam Ibrahima la woon. Booba jamono boobu ñoom ñaar ñëpp ay yonent la. Maam Ibrahima yonent la, moom yonent la, waaye bokkuñu woon dëkk nag, kee nga woon ca Madian. Loolu yont Yàlla Luut, comme ñoo nitam ñu nekk góor jigéen, malaaka yeloon ñëw doon leen alaksi wala doon seet si mbir mi, dañoo jaar ca maam Ibrahim ne soppi ko nag ay waxambaane yu rafet rek ñëw. Bi ñu ñëwee nag toog ak moom, ndaa di nuyoo. Bi ñu nuyoo toog rek, Alquran mooy nettali mu ne tooguñu diir su tuuti rek mu indi leen benn kuuy boo xam ne dañ ko wàcc, daal leen di tegal. Ba mu leen tegalee nag, gaa ñu xoolante xoolante, ndax malaaka du lekk. Soppi ko ñu ay nit lañu soppeeku pour ñëw waxtaan ak moom, waaye nag duñu lekk, malaaka du lekk. Bi mu tegee xar mi ñu wàjji, gaa ñi tegaleen, gaa ñi xoolante xoolante xoolante. Maam Ibrahima am jaaxle ni waaw, lan moo leen tee lekk? Na teraanga ji ma leen tegal, lu tee ngeen dugal seen loxo? Ñu ne ko nag dëgg-dëgg noonu ay malaaka lañu, noo nga jëm ca sa doomu mbokk ma Lóot. Nitam ñooñu nga xam ne ay góor jigéen la, ñoom la ñuy alaki, dañ fi jaaroon rek nag doon la nuyu ak di la bégal, di la xamal sa bo, di la bégal ni noo ngi dem rey, ñoo ngi dem alaki leen. Kuy mooma nga xam ne moom la leen wàjjaloon terale ko malaaka yooyu, kuy moomu bokk na ci rab yi nga xam ne day dem aljanna. Naka noonu kab si Ismaila, sunu maam Ismail, ba nga xamee ni baayam nga koy waaj a rendi, ba ñu jotee ko am xar, te loolu moo waral Tabaski, xar mooma ñu wuutale woon Ismaila ba rendi ko, xar mooma bokk na ci ñiy dem aljanna. Lu tax? Dafa ànd na ku baax. Naka nii jënu xotu Yunus, jën wi nga xam ni yonent Yàlla Yunus ba muy sànni boppam ca géej ga, ba mu demee ci géej ga te Yàlla wax yi woon jën wa ni ko sama yonent boobu daanu ci biir géej gi, nang ko wann te bu yax damm ci moom, bu der xosi ko ci moom, nang ko wann waaye du sa wërsëg, bu yax damm, bu yaramam dagg. Jën wa daal di ñëw rek ŋaang rek daal di koy sex, lump ko rek benn yoon jàllale ko. Loola waxoon nañu ko, 3 fan la ñii ni moom la fa am, daal di koy génnee ca gëq ko ca tefes ga. Jën woowu bokk na ci rab yi nga xam ni ci yi nga xam ne day dem aljanna. Naka noonu ximaaru Uzayr, waxoon nañ fi temps yi ci gannaaw Uzayr bii nga xam ni moo romboon dëkk ba di wax ne bi dëkk nu ko Yàlla mën a dekkalee, ba Yàlla rayoon ko moom itam 100 at wañu ko dekkal ko mook mbaamam Uzayr boobu dana dem aljanna. Naka noonu namlatu Suleymaan, yant Yàlla Suleymaan xorondom booba doon wax ne daw leen ngeen dugg ci seen néeg yi bala leen Suleymaan fiir mook soldaaram si ca duñu ko yëg. Loolu benn bu ci nekk Alquran moo ko indi, xisa yépp Alquran indi na leen, waaye boo ko toppee da du xaj ci darsu bi moo tax. Waaye xorondomu Suleymaan booba bokk na ci yi dem aljanna. Naka noonu hudhud bu Balqiis ba demoon ca Balqiis, loolu itam ba tey ci Suleymaan la rek, ndax Suleymaan, yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla da ko mayoon nguur gu mag goo xam ni njanaaw yi, jinne yi, doomu aadama yi, bàyyi ma yeeg yépp ci nguur gi lañu bokk. Ku ci xëy rek ndigalam ngay déglu. Picc mii ñuy wax Muusa Njuburi nag dafa bokkoon ci soldaar si, ndax moom Moo nekkoon, mën nañ wax rek ni moo doon muxabbirul kimia ila, maanaam wàllu miin la xamoon. Moom la ko Yàlla may, ndax Moussa Njibri loolu la ko Yàlla may. Comme Suleymaan nguur gi dafa màgg, bu ma see dem nag ba ci àll bi foo xam ne amuñu ndox, dañuy gas teen rek, ndax mënuñoo ŋàbb ndox mu leen di doy. Fu ñu dem rek, bu ñu campé, dañuy gas teen foofu rek naan. Léegi nag bu ñu waree gas teen, Moussa Njibri bi moom mooy xam fu ndox nekk. Suuf su mu tiim rek, fu fa ndox nekk rek, dana xam ne fii ku fi gas da nga gis ndox. Kon da ngay wax ne ingénieur la woon rek ci wàllu miin. Moom fu mu tiim rek dana wax ne fii ndox a ngi fi, bu amee ndox ku fi gas gis ndox. Bu waxee loolu yonent Yàlla Suleymaan daal di ni jinne yi: "Ayo, gas leen gaaw." Jinne yi daal di gas rek, xefe xeppi ñu gas teen bi, nit ñi commencé root di naan. Musa Njibri boobu nag di picc moomu dañoo départ di dem, muy naaw ba yàgg mu dajeeg benn mbokkam, benn Musa Njibri ni moom. Ñu nuyoo waxante, mu ni ko: "Waaw, yow xanaa dëkkuloo fii ci côté bi?" Mu ni ko: "Déedéet, dëkkuma fi." Dañoo xamante ndaa, maanaam xam na ko ni dëkku fi. Mu ne ko: "Déedéet, dëkkuma fi de." Mu ne ko: "Koo àndal?" Mu ne ko: "Yonent Yàlla Suleymaan laa àndal. Man de benn yonent la àndal boo xam ne ci ay soldaaram la bokk. Yàlla da ko may njanaaw yeeg jinne yeeg bàyyi meeg yépp ci soldaar si la ñu bokk. Te lu rab wax, lu njanaaw wax rek, Suleymaan xam na ko." Mu ne ko: "Ah?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Kooku lu muy woote?" Mu ne: "Wootee ci Yàlla lay wootee, ci nit ñi jaamu Yàlla." Mu ne ko: "Ah, kooku moom teewoon moo ñëw suñu gox ba. Man de fa ma jógee muy Yemen gee." Xam nga waxoon naa ni foofu mooy Saba, waaye mooy Yemen ci jamono bii. Mu ne ko: "Foofu de buur bu jigéen a fa nekk, waaye jant bi lay jaamu. Jant la daan jaamu, bu jant bi fenk rek fa lay sujjootee, moom Balxiis." Ba mu ko waxee lii nag, Hudhud ne ko: "Ah?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Jant bi lay jaamu de." Mu ne ko: "Kon nag ma demee danaa ko wax yonent Yàlla Suleymaan mu dikk fa, ndax moom loolu la ko fi Yàlla tegee, ñiy jaamu ñu dul Yàlla yépp mu woo leen ci ñu ñëw di jaamu Yàlla." Loola nag moom dafa ne ko sax nañu dem ma xool ko. Léegi ba ñu àndee nag dem Yemen, comme ñoom seen naaw dafa gaaw, dem nañu Yemen, mu ñëw xool ko ba gis ko ba xam ne li ñu wax dëgg la. Ba mu ñëwee nag, Suleymaan ne ko mu tardé, ndax fekk na Suleymaan war nañoo gas teen bu ñu naan. Mu ne: "Wol leen ma Hudhud mu seet fu ndox mi nekk." Ñu woon, ñu ne Hudhud kat nekku fi. Ñu ne: "Fan la dem?" Ñu ne: "Ah, gisuñu ko de." Mu ne: "Ah, bu ñëwee fii day dana ma indi lay wut biir mbaa ma rendi ko, mbaa ma rey ko." Ba mu ñëwee nag, yonent Yàlla Suleymaan, Alquran mooy nettali, yonent Yàlla Suleymaan ni ko: "Fan nga demoon? Kaay nga indil ma lay wu leer ju ngant bu wér, boo ko deful dama lay rey." Mu ne ko: "Dama gis loo xam ni gisuloo ko." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Dama dem ba gis buur boo xam ni Yàlla jox na ko nguur gu rëy a rëy rëy, waaye jant bi lay jaamu." Ba waxee li Suleymaan nag, Suleymaan ne ko: "Danaa seet kon ndax li nga wax dëggal wala déet." Ci la bindee ab leetar jox ko ko Hudhud. Hudhud ñëw fekk ba Balxiis fa muy jaamu Yàlla, ndax place bi ñu ko defal muy jaamu Yàlla, xam nga di jaamu jant bi, dañ cee def benn fenêtre boo xam ne bu jant bi fenk rek day jàkkaarloog moom, foofu la koy sujjootale. Fenêtre booba muy taxaw di xool jant bi di fa sujjoote bu jant bi fenk, foofu la Hudhud ñëw rek sànnil ko fa téere bi jóge ci yonent Yàlla Suleymaan, mu koy woo ci borom bi subhanahu wa taala. Hudhud moomu nag doon def loolu dana dem aljan. Lan moo ko may loolu? Ànd ak ku baax. Naka noonu xaju asxaabul kahfi bii ma doon nettali, seen xaj bii bokk na ci yi nga xam ne dana dem aljana. Xaj boobu dana dem aljana. Lan moo ko may loolu? Ndax ñu baax ñi mu àndaloon. Gis nga bañ ko bëggee wàññi, dafa neen: "Bàyyi leen ma, ndax Yàlla ngeen bëgg, te man ku bëgg Yàlla bëgg naa la." Naka nii gëléem gi yonent Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gëléem gi mu waroon ba muy jóge Makka di gàddaay di Madina, su maam Seydi Hadji Malick Sy ne Atba la tudd, ñi ne Xaswa la tudd, wala ñaar yëpp ay turam la. Gëléem googu mu waroon ca gàddaay ga, gëléem googu dana dem aljanna. Fukki yii ñooy ay bàyyima yoo xam ne duñu nit, duñu jinne, te dañu dugg aljanna. Lan moo leen may loolu? Mooy ànd ak ku baax. Ma ne comme ñoom ànd ak ñu baax ñoo leen may ñoom ay rab yii, Ñuy dem aljanna, te beneen rab du dem aljanna bu dul ñoom. Yow nag nga ànd ak nit ku baax bu koo xam ni xutbu la, nekk di xalifa yonent bi ci kaw suuf, mu Seex Ahmad Tijaani Sharif radiallahu taala anhu, nga ànd ak moom ak muxaddamam yu baax yi, nga ànd ak ñoom di jaamu Yàlla guddeeg bëccëg, di leen roy ca seen mbaax ga ak seen jaamu Yàlla ga ak seen melokaano nga cay roy. Benn waay dikk rek sol tubayam su gàtt ak mbubam su gàtt ne la li ngay def bokkaale la, li ngay def amalu la njariñ, ndax doomu aadama ànd ak moom mënu la amal njariñ. Di cëkkal as tubayam rek ak as mbubbam ñëw wedd loolu yépp. Te moom mi weddi lii kat ni la nit ku baax kii nga bëgg a àndal, bëgg a roy ci moom amul njariñ, ndax jaamu Yàlla ñépp xam nañ ko, ñépp mën nañ koo def, amul koy roye, koo ciy topp, koo ciy nuru. Moom mi lay wax nii nangu na ni fukki bàyyi ma yii ma wax yépp daañu dugg aljanna, te la leen ko mayoon mooy ànd ak ku baax, moo leen tax a dugg aljanna. Yow nag nga ànd ak nit ku baax ku yow kooku xutbu, di ko roy ca lu baax la mu doon def. Ma di waaju cëkkal jooju ñëw ni la li amul njariñ, da ngay bokkaale ak borom bi subhanahu wa taala. Loolu lan la? Réer la, soxar la, ñàkk a xam borom bi subhanahu wa taala ak ñàkk a xam wala ñàkk a nangu li nga xam ne borom bi moo ko moom. Wallahu ya'lamu haysu yaj'alu risala. Yàlla moo xami mbiram fan la koy def, Yàlla moo xami mbiram fan la koy def ak ci kan la koy def ak naka la ko cay defee. Kon nag mani la koy roy, royal ñi baax ñi, booy ànd, àndal ak ñi baax ñi. Ku la wax ne ànd gi amul njariñ, bàyyi kook njariñam moom te ànd ak ñoom. Mbokk bi, lii la la doon tënkal. Xam naa incha Allah nag walee ma doon wax ci yonent Yàlla Muusa, nagu yonent Yàlla Muusa boobu, incha Allah bu ñu delsee ci beneen dars danaa ci ñëw ak yow, ndax nag woowu tudde nañ ko saar ci Alquran, naka asxaabul kahfi bii ma doon nettali tudde nañ leen saar ci Alquran, namal yo xorondomu bii ma doon wax ci Suleymaan tudde nañ ko saar ci Alquran. Kooku lay wane ni ànd ak ko baax ni la amee njëriñ. Su ko defee nag woowa di Baqara ca yonent Yàlla Muusa, nag woowu dafa doon jàngale ni dekki dana am, waaye la ca nekk ci ay njàngat ak i dars bare na bare gu toll ni incha Allah ci loolu danaa ci dikk yow ci dars bi di ñëw incha Allah, buñ ca Yàlla yóbboo ak bakkan ak fekkektal ñu delsi ci incha Allah. Ngeen bal xaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.